Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu waay mën a nekk, ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, xéwal yaa defar àdduna ak alaxira, rawatina yéen ñi ci Daaru Salaam Sifaaw. Ñoo leen di ziar baax a baax, di leen balaq ci weeru koor wi ñu génn, di leen ci baal ak tamit nag, di leen ci ñaanal lépp luñ ci jaamu Yàlla suñ Borom, Yàlla nañ ko suñ Borom nangul, sotti ñu koy xéwal. Tey dañ leen andil secret basmala. Lii nag ku ko def, saa boo xëyee suñ Borom dana sotti xéwal. Bisimilah rahmaani rahiim. Yow mi xëy di wuti, jàng ko 313, 313, ba pare nga teg sallallahu ala muhammadin 100, 100. Rawatina nag nga ko def bisu dimanche. Kii moom xéwal gu yaatu moo ci nekk te day doon di wërsëg bu baax a baax a baax. Bisimilah rahmaani rahiim 313, 313, ba pare nga teg ci sallallahu ala muhammadin 100, muy 100. Ku ko saxal di ko def ci kàttanu suñ Borom, suñ Borom daan la sotti xéwal. Te siiw na ci téere mag ñi, ñu saxal ko lool, te mag ñi ne ci réew mi tamit di ay wàll yu dañ ko daan liggéey tamit lu bare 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 bare. Kon basmala lu yéemale moom it baax na ci ba tey. Ginnaaw julli farata gu nekk nga def ko 100, 100, bisimilah rahmaani rahim, moom it dana yokk wërsëg. Kon basmala nag moom ismulaayil ansam bi ci la bokk. Wax nañ ne digganteem ak ismulaayil ansam mi ngi mel ni per lu weex la ak lu ñuul li. Loolu nag mën na si leen xajale, lu weex ba mu ci bët, bët bi du gis, lu ñuul li ba mu ci bët, bët bi du gis. Kon basmala mooy lépp. Bisimilah rahmaani rahim lu ko amul du dem. Kon secret basmala nga ko di leen ci ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér, di ko sàkk ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.